Xamante ne surtout ay ndaw lañu, mais ñu am vision bu ama am solo, surtout lu ñeel doctrine ak des daayira. Vision bi ñu ci am, c'est important. Ñu ngi leen ci encouragé bu baax a baax, di ko nuyu bu baax a baax, muy président des daayira Tidiane des Mamelles, Moustapha Seck. Démb Mariama Traoré daal ñu koy defal mu ngoog. Sans plus tarder, mu mel ni waxtu wi xoj nañu, Umul Xayri. Dañuy continuer ak yow rek sans transition, jëm ci li nga xam ne moo ñeel dem beeg dikk bi, comme tous les mercredis, incha Allah.
Waaw, comme ni ñu ko waxee, Seydou, li nga xamante ne moo di transport routier, ay syndicalistes ñoom seen bopp ñoo defal bi yoon seen jàngat, situé li nga xamante ne moo di responsabilité yi. Gannaaw nag ba nga xamee ne li nga xamante ne moo di transport bari na lool ay jafe-jafe, te ñoom ñu dëkk di koy wax, waaye état dëkk itam ci di leen wax ne bu ñu dëppoowul ak yoon, li nga xamante ne moo di ay sanctions dana ca toftalu. Du ñu def leen lu dul rek dem seetaani ki nga xamante ne nii moo di secrétaire général des transporteurs routiers du Sénégal, di Gora Khouma, kàddu yi nga xamante ne nii yëkkati woon na ko keroog ca assemblée générale bi nga xamante ne amaloon nañ ko ca Mboro, ñeel nag chauffeur zone des Niayes. Ñu teewlu ko dikkaat ci plateau bi.
Opérateur góorgóorlu ba amee seen i oto sax, oto yaa ngay yàqu, mënuñu ko. Transport est mort. Chauffeur dañu am formation, nañ renouveler parc bi. Ministre du travail la dugal loxoom ci biir secteur bi pour que ñu formaliser liggéeykat yi, am ñu am seen i contrat, boo liggéey ñu dem seen retraite. Ablaye Wade mooy Macky Sall, Macky Sall mooy Diomaye. Neexul wax de, moo fi am. Même fonctionnement bi la, même fonctionnement bi la. Dugg fii, génn fii. Alors kon ñu lijjanti problème nit ñi, ña ngay lijjanti problème 2029. Je suis désolé, A ak B, kenn ku nekk rek A ngay liggéey 2029, B ngay liggéey 2029. Kon ñun fu ñu jëm?
Wax naag syndicaliste bii di El Hadji Gora, wax ak ñun chauffeur si, wax ak autorité yi, balise yoon wi, defar ko ba mu set wecc, ba dara du ko fakkastal. Loolu ku ko moom lu du administration. Suñu defaralee tëli yi deux voies, voie aller, voie retour. État yi ñu jiite ñu ngi ciy góorgóorlu naam, waaye fas lu mu daw daw ñu làbbale ko. Suñu la ko defalee, accident yu bare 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 wàññeeku.
Mu ngoog, Seydou, ni ñu ko teewloo léegi, Gora Khouma nee na le transport est mort. Moom jàpp na ne transport bi bari na lool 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 ay jafe-jafe, ba tax na nag nee na fi ñu toll nii, dugg fii génn fii rek la, ndax kilifa yi fi nga xamante ne ñoo fi nekk day duggee fii daal di génnee fii, mel ni comme joxu leen nopp bu baax bi. Ndax boo dee xool, nee na seen boolu jàmbat yi ba ñu ko dalee yebbi ba tey daanaka saafara amu ci. Te itam gis nga naataango bi itam li nga xamante ne moom la ci wax, sëñ bi Ndiaye, nee na moom gis nga li nga xamante ne moo di tali, artu nañu ba sonn, waaye boobaak léegi defaruñ ci dara. Te fi mu toll nii, bu accident amee, war nañoo jàpp ne chauffeur yi am nañ ci part de responsabilité, waaye itam état am na ci part de responsabilité. Mu doon nag débat bu nga xamante ne ñoom ubbi nañ ko. Maa ngi lay wax ne si seen assemblée générale ba amee woon ca Mboro la ñu daal di yëkkati yooyu les kàddu. Mu des nag kilifa yi, ana ban retour la nga xamante ne moom la ñuy jox li nga xamante ne ni moo di seen ay ñaxtu, parce que boobaak léegi nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaxtu. Li ma waxoon keroog rek, les hommes parlent, les routes tuent. Gis nga boobaak léegi itam, bërki démb rek dégg nga accident bi nga xamante ne moo ci am, ñu bari ci ay doomu aadama ñàkk fi seen bakkan. Ñu ñaan Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana. Waaye mbir yi, wax dëgg Yàlla, Seydou, waxu transport routier moom xëy na war nañoo mën a dépasser lii nga xamante ne ni moo fi nekk. Ñenn ci ñoom sax dañuy faral di wax ne xëy na El Malick Ndiaye, ba muy nekk ministre des transports, am na lenn ci ab liggéey lu mu tàmbali woon ak ñoom, waaye jotu ko yeggale, mu dal di teere ca Assemblée nationale. Ki nga xamante ne moo fi nekk di Yankhoba Diémé, ñu ngi wax ne xëy na ba tey mayagu leen nopp bu baax bi, ndax boobaak léegi daal léeg-léeg waxtaan am wala léeg-léeg ñu bëgg a waxtaan, waaye du doon ci jamono bu baax bi. Ñoom daal jàpp nañu, comme li Gora Khouma wax, transport doxul, voilà.
Man, j'ai juste des questions en fait que je me pose à faire. Gora Khouma, il est là depuis combien d'années?
Ouais, ça fait plusieurs années moom, macha Allah.
Donc su transport bi doxul, moom am na ci responsabilité. Échec bi moom ci am na ci responsabilité. Loolu sama xalaatu bopp la. Loolu benn la. Beneen bi mooy ñoom ban Sénégal la ñuy wax en fait? Ils parlent de quel Sénégal? Le problème des transports, c'est eux-mêmes. Oumou Khayri, je suis désolé, qui nous parle de route? Ces accidents récents là, yoon yi ñu am ci ay tali yu baax la. Démb bi rey fii nit ñi ci péage bi, péage bi tali bu baax la. Barki démb Cheikhou Chérif boobu dérapé ci tali bu baax la woon pourtant de. C'est des responsabilités humaines. Et ñoom, ils parlent de, c'est-à-dire ñoom ñoom nangul ku leen formaliser. C'est ça le problème des transporteurs sénégalais. Ils veulent pas être formels, ils veulent pas signer des contrats pour leurs chauffeurs, bëgguñu leen encadrer. Et puis comme je dis, li ma njëkkoon wax sànq laay waxaat, Gora Khouma il est là. Man bi ma xamee ba léegi Gora Khouma rek laay gis.
Donc su bu doxul, am na ci responsabilité.
Mais ñoom nangu nañu ne les responsabilités sont partagées.
Il n'a qu'à aller mu bàyyi keneen ñëw, parce que secrétaire général depuis 20 ans, xaw ma 30 ans aussi, yaa xëyti dafa yàgg aussi. Man daal, personnellement, je ne suis pas pour ces pratiques là. Loolu nag sama avis personnel la. Man, pour man, il faut savoir gérer, dem ñeneen ñëw. Loolu mooy àdduna. Waaye nekk fi
Parce que man Oumou, par rapport li Seydou wax, man comprendre ma bu ma demee Côte d'Ivoire, dem Mali, dem Mauritanie, dem Gambie, ñun accident yi ñu am, ñoom duñ ko am.
Te ñoo leen gën a baax.
Suñu parc ni mu màggatee, ñoom seen bos dañ koy renouveler tout le temps.
Tout le temps.
Donc xamuma daal affaire bi lan la, te suñu parc routier ñun gën a baax seen bos. Qu'est-ce qui se passe?
Question.
Parce que ni ngay defee Dakar Saint-Louis, ñoom noonu la ñuy defee Abidjan Bouaké jëm Korhogo, gros porteur di fa jaar pour dem fi nga xam ne que ni moom mooy Burkina. Bu ñu jëlee Sikasso, donc Mali, jaar Zegwa jëm Abidjan, même chose. Mais pourquoi ñun li ñuy am ci nombre d'accidents par an, accident mortel, ñoom duñu ko am? Ñun accident yi ñu am biir ville sax souvent ñooy gën a metti que yi nga xam ne dañ koy am ci kii interurbain bi. Qu'est-ce qui se passe? Problème.
Waaw, xam nga xol yi ñoo dul benn. Xam nga tey tali yi xatul, waaye xol yaa xat. Da ngay nekk ci oto di dawal, kenn def la dara, yi la nga dalal sa xol, nga xëy yuuxu di ko saaga, seytaane dugg fa, problème am nag. Moo tax lu Seydou Nourou wax la am solo. Nga réew, nit war a fi nekk éternel. Soo fa toogee tuuti da ngay dem, keneen mos. Maanaam mbir yi di avancé, mbir yi di avancé ci lépp nag. Jox ay xale ñu yor ko. Gis nga mag am na fay toll mënatoo yor dara ci lépp nag, ci côté bu nekk. Même jàkka soo fa nekk ba màgget, di jiite ba màgget, soo gisee tourné gis benn booy bu taxaw, xëcc ko mu nekk imam, wàññiwu la dara. Yaa ngi dégg ci lépp nag. Kon même entreprise soo fa nekkee, xam nga ne yow yaa ngi màgget. Moo tax tubaab bi def retraite. Donc fa mu solo, c'est-à-dire yow yaa ngi màgget, mënatoo dem, mais xoolal ku ko mën nga jox ko. Ndax misaal la ci misaal la bu am solo ci fédération bi lu ñu def ci wàllum football, nga baal ma. Mu nekk misaal bi mooy imaginer xolo bu ñuy sélectionné joueurs yi. Seetlu lu ma la wax. Dañuy xool kenn ku nekk sa club, ndax yaa ngi football, ndax mun nga football, sa poste ndax aay nga ci, ndax yaa ngi doxal, ñu xëcc la indi am ci yoo yaakaar. Ah, loolu moo tax ñu jël Coupe d'Afrique. Mais soo fi nekkee nag damay xool ku ma neex ak ku ma arrangé, indi ko pour mu football, xool ku mënut ak ku mën, kii de sama si man la bokk, sama deret la, wala sama mbokk la, wala nangam nangam, nga yóbbu ko, du jël dara. Loolu moo war a nekk si entreprise yëpp, nekk ci réew mi tamit. Soo dee ba mënatoo, abal ñu nànk, keneen ñëw doxal, ndax continuité rek day continuer. Àdduna loo gis continuité la. Mais doo fi nekk rek bu ngi jëmale fran bu fi gën a yomal xiyam na yaa fi toog ba faw. Loolu amul ci benn alam, amul ci dara. Yonente yi sax, 124 000 prophètes la Yàlla bind.
Sallallahu.
Kenn day dem, keneen ñëw, keneen dem, keneen ñëw, keneen dem, keneen ñëw, ba mu ba mat 124 000 prophètes. Gannaaw Yàlla mooy def loolu nag, waxtuma ñun ñi nga xam ne ay doomu aadama lañ, dañoo war di doyal. Alxanaau kanzun laa yabla. Yun salaa sallam nee na doylu mooy magasin bu gën a rëy. Mais milliardaires yi dañuy bëgg milliardaires yi di yokk, millionnaires yi bëgg millions yi di yokk, mille francs deer yi sax bëgg seen 1000 francs di yokk, te xamuñu ne àdduna bi loolu la Yàlla jox, doyloo ko, nga xam ne mooy àdduna.
Rek.
Waaye man li ma jaaxal ci mbir yi également mooy ne xëy na moom bu ñu dee wax mu bañ a nekk candidat à sa propre succession, mais falul boppam ci poste bi nga xamante ne nii moom fa la nekk. Ay nit ñoo ko fal, ay naataangoom ñoo ko fal.
Mais daa bëgg
Te il n'est pas le seul syndicaliste dans ce pays là. Structure bi Alassane Ndoye jiite mi ngi fi, ñeneen ak yeneen ñu ngi fi. Waaye itam bu fekkee ne moom xëy na am na vision wala moom mooy ki leen doy te ñoom ñooy fal, loolu kenn du ci mën dara. Te moom itam boo dee xool Gora Khouma, ku ràññeeku la ci bitim réew, ndax si lu yàggul dara ba mu dikkee fii ci plateau bi, mi ngi may wax ne am na ab raaya bu nga xamante ne dañ ko jagleel. Voilà.
Je pense qu'il est le vice-président xaw ma lan de l'Afrique.
Voilà.
Ou mondial même ah.
Voilà.
Ci instance yooyu mu nga fa.
Mu doon wax noonu boobu distinction mondiale la woon. Te dafa doon lu nga xamante ne lu am solo, di fierté pour le peuple sénégalais. Waaye leneen luñ ci toftal itam mooy ci lu ay année ci gannaaw wala At ci gannaaw, laataa ñuy doon tas Assemblée nationale, législature bi jiitu bii nii, Soxna Ba moom mi nga xamante ne moo jiite woon commission des transports daf ma doon wax ne les responsabilités sont partagées. Te fi ngay xamee ne les responsabilités sont partagées mooy ne boo demee ci àll bi, am na gox yooyu aw amul éclairage, te éclairage yooyu ñàkk ko dafa doon gàllankoor bu mag a mag bu nga xamante ne nii tey état bu ci taxawoon rek mën na régler lu bari ci problème yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkonteel ci yoon yi, rawatina nag accident yi nga xamante ne ni mu ngi koy jur. Kon état li ko war mooy mu taxaw. Xam nga, citoyen mën na def ñu teg koy daan et tout, mais état bu jalgatee yenn jalgat yi, xam nga état neexut a xeexal. Wala état bu deful li ko war, moom neexut a xeexal. Moom mooy ki nga xamante ne mooy ndeyu ñëpp. Moom moo war a créer les conditions ci li nga xamante ne tey askan wi dañ ciy dox. Gannaaw ba bu ñu tëralee ay loi, moom mooy veiller à ce que ñu di sàmmonte ak moom. Moi je pense que élection également moo leen fi teg.
Les responsabilités sont partagées, moi je suis tout à fait d'accord. Tey la dernière fois bu may jógee Saint-Louis, dama jaar si yoonu suuf bi, ñoom li ñu tuddee kii golf xaw ma Guana. Yoonu suuf bi mooy par le Gandiolé.
Waaw, Gandiolé.
Waaw, ay
Je suis passé par là-bas, c'était la première fois ma jaar.
Moo gën a gàtt.
Moo gën a gàtt, waaw.
Waaw.
Mais loolu lañ ko tali ah.
Waaw, non, gars yi ñu ngi si.
Waaye Man c'était la première fois.
parce que Ñaari pont moo des, mais sinon pratiquement léegi kii nañu. Mais 4 heures du matin nga daw ba dugg si benn saret boo xam ne que ni amul lampe, amul dara, kooku état mënu si dara.
Quand même, quand même.
Parce que waa ji 4 heures du matin dafa naan balaa nit ñi di jóg mën naa jóg dem ca tool ya. Mais amul dara ci saret bi looy won ni que ni fii obstacle mi ngi sa kanam. Da ngay tëll rek daj ci moom. Xam nga, bu paree waa ji fee lay taxaw ne la maa ngi jéggalu. Yoonam nekk si moom, bu fas bi deewee, bu mbaam bi deewee, c'est pas son problème. Te li si ëpp yàqu bi ci biir oto bi la. Mais problème bi tey mooy li nga xam ni que ni mooy les routes principales, les routes nationales yooyu bu amee, tu dois te poser des questions: qu'est-ce qui se passe ba lii war a mën a am ci foo xam ni que ni waruñu fa daw yenn vitesse yi, waruñu def yenn dédoublement yi, parce que ligne continue la, waa ji bu ko respecté wala, mais ça da ngay dal ci kawam. Mais tey ñiy dawal ci góor ko ma laa ko déggee benn jour ñu invité ko à la TFM, mu ni Sénégal boo fi bëggee daw d'un point A à un point B, na nga yor xaalis sa poche.
Et c'est une réalité là, hein.
Tey neexul wax, mais boo jógee fii di dem, da ngay samp di samp ba egg. Démb damay liggéey ak benn daam ci ay affaire ay camion si l'autoroute à péage, mais bu Dakar Saint-Louis bi, mais bi ñuy def les kii là, combien ça te coûte? Mu ne ma da nga siy def les frais de route. Man ko luy frais de route? Xanaa da ngay fay kii Afrique pesage bi. Yooyu da ngay fay parce que kenn warul déborder ci li muy jël ci tonnage. Mu ne ma non, loolu moom loolu da ngay fay 2000 la, da ngay fay, y a pas de problème. Mu ne ma mais booy romb check point yi, gendarme, policier, mais foofu da ngay joxe. Sinon dañ lay sonal. Ma ne ko mais camion bi baax na, am na ay kayitam, chauffeur bi am na ay kayitam. Mu ne ma loolu si la bokk, da nga ko siy boole. Boo ko ci boolewulee du dem. C'est 114 kilomètres à faire. 114 kilomètres bi am na tant de check point, fu nekk war nga fa joxe 2000 francs.
Mais loolu état moo ko war a xeex. Moo tax du doigt l'état.
Je dis, mais ça, c'est un problème Voilà.
Mu ngoog. Merci beaucoup, merci beaucoup El Hadj Bel Mokhtar et Oumou Khayri. Comme ni nga ko waxee, les responsabilités sont partagées et on le sait tous et on sait où est le problème. Maintenant ñoom transporteurs yi xam nañ seen problème, nañ ko lijjanti. État aussi def ci li mu ci war a def. C'est vrai que El Malick avait fait beaucoup de choses. À un moment donné ñoom tamit critique nañ fi El Malick ba sonn, parce que El Malick voilà.
Mbirum tabaski ak Korité.
Mais léegi ils se sont rendu compte que El Malick moo leen arrangé woon.
Moo leen arrangé woon au moins.
Ça, ils se sont rendu
Au moins il sortait le bâton, mais tamit mu ngi leen doon taxaw ci seen i problème. Et pour moi loolu moo ëpp solo. Léegi nag joolaa bi fi nekk nii moom, joolaa jakkut rek.
El Malick li mu leen defal mi ngi fi ba léegi de.
Waaw.
Tey boo demee ñun la Korité jot na wala Tabaski, mais autoroute bi fii la ñuy commencé EMG, bus yi di rang ba Colobane.
Waaw, donc voilà.
Les gens ils viennent, xam nañ ni que ni Tivaouane 2000 la, 2000 la ñuy fay.
Mu jeex, amul leneen. Mu ngoog, merci beaucoup Oumoul Khayri ci li ñu indiloon tey ci transport.
Jërëjëf Seydou, dem geeg dikk bi beneen mercredi lay doon, dem soxna suñu borom.
Mu ngoog, merci beaucoup Oumoul Khayri Bass, merci beaucoup à tout le monde, merci beaucoup Oustaz. On se retrouve la semaine prochaine, ñu continuer suñu sujet bi incha Allah. Bu soobee Yàlla, ñu ngi lay ñaanal kenn lu jàmm. Très bonne journée. Merci beaucoup.
Macha Allah, xanaa di tàggoo rek. Wax dëgg Yàlla di kontaan bu baax. Ndax ni émission bi di roulé am na solo. Yal na Yàlla dafa ñu toofee ak taysiir.
Amiin incha Allah.
Waaw, macha Allah, di nuyu suñu benn xarit, soxna Fatou Si Dramé, dëkk fee Soprim, suñu jigéen, suñu xarit, ñu ngi koy nuyu.
Di ko ziare, di ko ndokkeel bu baax a baax, macha Allahu taala. Di nuyu tamit suñu benn sëriñ. Wax dëgg Yàlla, borom Abraar, Mahamad Lamine Haydara, borom Abraar. Ñu ngi koy ziare, di ko nuyu, borom Yoof. Moom nag xalif bi, xalif général de Xaadiriya, dafiy ñëw incha Allah. Cheikh Sadbu Taqiyatullah, Cheikh Sadbu Taqiyullah dafay ñëw le 3, le 4, le 5 fee ci Yoff. Waaw, Cheikh Mouhamad borom Abraar nee na mu ngi ci woo ñëpp, wax dëgg Yàlla. Di ci xaar ñëpp, wax dëgg Yàlla, ci bés bu màgg boobu di bés sëriñam war a ñëw fii ci Yoff.
Incha Allah.
Taalibe yëpp war ko teeru.
Incha Allah.
Nee na mu ngi ci woo ñëpp, sëriñ bi dinañ ci teew incha Allah.
Merci beaucoup.
Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf, merci beaucoup El Hadj Ben Mokhtar. Actu suba à 16h incha Allah.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Kii laa gisul, Lawbe El Hadj Malick.
Mu ngi nii toog, Lawbe baa ngi nii toog, Lawbe ñëw na. Merci beaucoup Oumoul Khayri, on se retrouve la semaine prochaine.
La semaine prochaine,
En attendant, on te souhaite repose-toi bien et très bon rétablissement.
Merci beaucoup.
Incha Allah, mu ngoog, merci beaucoup. Yëgal leen fi rek quelques xew-xew bu ci mel ni xadaratul juma populaire buy am fële ca Ngomeen Dakar incha Allah.